March karoo kono, tili 4, ɲiŋ Gambiyanolu ye a kalamuta komiŋ ko, aniŋ moo morondiŋ ye a loŋ komiŋ ko a ka Gambia la kuwolu juubee ko, accident doo sotota nuŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ komiŋ ko a keta ɲiŋ Faraba le, ɲiŋ accident miŋ ye a loŋ komiŋ ko moo 13 ɲiŋ Mansa Tallaa ye wolu le miŋ jiyo dooyaa jee, anduŋ accident ɲiŋ keta nuŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ truckoo aniŋ gelegele wolu le seleta ɲoo kaŋ, wo kamma la ɲiŋ nii jamaa tuta nuŋ wo accident, ɲiŋ accident ɲiŋ kono. N na hani kibaari doo soto ko ɲiŋ kotenke komiŋ ko, ɲiŋ moo kiliŋ fanaŋ lafaata wo moolu kaŋ ne, wo moo 13 kaŋ ne, miŋ ye a loŋ komiŋ ko Mansa Tallaa ye wolu le miŋ jiyo dooyaa nuŋ, saayiŋ a keta moo 14. Ɲiŋ ne mu ɲiŋ kuwo ɲiŋ be ɲiŋ tentiŋ ne, bari n naata ka kibaaroo fanaŋ soto komiŋ ko, ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ komiŋ ko ate le mu nuŋ apprenti ti, i ka a fo a ye komiŋ ko ɲiŋ a kontoŋo mu Jadama le ti, ɲiŋ tembeŋ na a ko ate maŋ tara kendeyaariŋ baake, woto a lafita le ɲiŋ puru ye a bula, bari ɲiŋ luwaatiyolu ye ɲiŋ kibaaroo miŋ dii, wo le ɲiŋ ti komiŋ ko ɲiŋ i te a bula noo la ɲiŋ exactly because of ɲiŋ komiŋ ko ate involve ta case siifaa miŋ kono, ɲiŋ bayiri nii jamaa ɲiŋ wo le tuta ɲiŋ wo kuwo ɲiŋ kono. Bari ɲiŋ tembeŋ na i be koroosiroo ke kaŋ ɲiŋ a kuwo la le, ka a juubee ɲiŋ i be kuwo ɲiŋ landi la ɲaamiŋ. Woto, moo morondiŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ i maarii, ɲiŋ ite le miŋ jiyo dooyaata nuŋ ɲiŋ accident o kono. M be duwaa la i maarii ye fo Mansa Tallaa si arijanna kallankewo dii i ye, aniŋ ɲiŋ furee toomaalu muumee bee, aniŋ fanaŋ ɲiŋ saabante fureelu ɲiŋ i la baadiŋolu, m be i kontoŋ na saŋo la, m be a fo la i ye komiŋ ko, Alamaa Mansa Tallaa ye ɲiŋ i koomoo sooneyandi, Ala niŋ kiilaa horomoo to. Miŋ fanaŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ laɲinoo ɲiŋ keta ɲiŋ wo maarii la buloo kono, anduŋ fanaŋ ɲiŋ tembeŋ na a ko a maŋ tara kendeyaariŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye a so jaata kendeyaa la, ɲiŋ fo ɲiŋ a si bo noo ɲiŋ kuwo kono, ɲiŋ kayira kono. Inshallah, woto ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ Faraba incident, saayiŋ instead of 13 people, 14 people actually lost their life because of that accident.
Waaw, mu nekk mbir moo xamante ne ñun ñëpp umpale wuñ ne Faraba am na accident boo xamante ne nii amoon na fa ci weeri March, ci 13 fan.
No, on the 4th March.
4th of March bi nga xamante ne weer bi am na 3 fan ci March, accident bu métti amoon na fa ci truck ak li nga xamante ne nii moom mooy gele-gele, ñu jotoon fa am ñu ñàkk seeni bakken, mu toll ci 13 nit. Mu nekkoon mbir moo xamante ne nii métti woon na trop. Gannaaw loolu nag, amaat ne beneen nit koo xamante ne nii moom itamit dafa gaañu woon te dafa bokkoon ci accident boobu. Mu mel ni kii toll na ci 14 nit. Waaye ànd ak loolu yëpp, kenn ki nga xamante ne moom moo nekkoon apprenti bi, moom tamit mu ngi tëdd feebar. Waaye ba léegi dafa mel ni luwaa dafa teg loxo ci kawam. Moom nag mu ngi ñaan pour ñu bàyyi ko ndax mu mun a génn, toppatoo ay soxlaam, waaye mu dem faju tamit bu baax a baax, parce que yaramam neexut pour mu war a mun a nekk fi nga xamante ne ni foofu lañ ko jàppa. Mu nekk mbir moo xamante ne ni wax dëgg Yàlla yéeme na, doy na waar. Kon nag duñ def lu may rek wax leen, wax ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko amee, ñu jéem a xool nan la ñuy def, su dee dañ ko yóbbu ci docteur ñu jéem ko faj, wala ñu xool nan lañ koy def, parce que téye nit ku feebar tamit ba muy loro ci seen loxo, wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ. Kon nag yaakaar naa mbir mi noonu la demee.
Definitely. Pa Fresh,
dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy Papa Ndiaye. Papa Ndiaye.
Man specs am bi laa bëgg.
Papa Ndiaye nekk ci marché Banjul, maa ngi koy nuyu, di nuyu ki nga xamante ni bépp sama nijaay bu nekk foofu. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Cissé ci diwaani marché Banjul. Waaye dañuy nuyu ki nga xamante ne nii moom mooy Sirif Sidi Kinta. Moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di wax ne képp koo xamante ne yaa ngi ci Facebook bi, jàppal ne nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaayu kawe yi. Waaw, dañoo bëggoon xam rek lan moo waral Pa Fresh ñàngal bi mu ñàngal nii ci écran bi. Ba jàmm rek.
Damay tiitalaate quoi.
Ba jàmm rek, koy tiital fi.
Tiitalaate. Ko dama koy liggéey nag, maa ko liggéey.
Pa Fresh, mbaa sa jabar du wax ne da nga ñëw ba ci télé bi di wane wu.
Waaw.
Waaw, su ma amoon jeeg nag du ma bañ.
Di wane am sam yi.
Su ma amoon jeeg nag
am sam yu tuuti yi.
Du bañ. Waaw, da ngeen wax loo xam ne tiis la, naxar la.
Definitely.
Di si jàll ñëpp ñi nga xam ne seen bakken des na si. Dina nañ daw nànk, dem nànk, yooni jàmm soriwul.
Dëgg la.
Nañ comply ñi nga xam ne ñooy police officers yi, drivers yi, nañ def nànk. Gambia benn yoon la rek. Suñ tali yi yaatuwuñ, dëkk bi yaatuwut, waaye xol yi buñ ko yaatalee rek.
Waaw, mu yaatu.
Mu yaatu.
Dëgg bu wér.
So nañ Xel ci loolu bu baax a baax, xam ne réew mi ñëpp a ko bokk, te ñu ñëpp ay mbokk leen. Benn bakken bu rote dafa mel ni ñëpp am dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Di ko jàlle ñi nga xam ne métti na torop, ñi nga xam ne nag ñoo des te ñi ngi am li nga xam ne ñi ngi ay feebar, di si oo nguur gi ñu jàppal leen si, faj leen ba ñu dellu seen ay njaboot, parce que am na solo torop torop torop. Waaw, loolu daal di ko jàlle ñëpp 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 ñëpp, waaw.
Woto ñiŋ mu niikuyaa ti miŋ ye a loŋ komeŋ ko ñiŋ Gambia bee le taa mu. Bayiri ñiŋ biriŋ moolu ye kibaaroo moyi komeŋ ko accident le keta, anduŋ hani niŋ accident o keta, hani a tara moo kiliŋ ne faata jee, ñiŋ niikuyaa ñiŋ a buka ñiŋ tariyaa noo pour ka bo moolu bala. Sako moo miŋ ye a loŋ komeŋ ko ñiŋ wo saabante fureel ñiŋ i bota family miŋ kono. Woto ñiŋ Gambia mu n na bankoo le ti, niŋ niikuyaa naata walla seewoo naata ñiŋ bee le taa mu. Woto luwaatiyolu fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ komeŋ ko i be dookuwo miŋ ke kaŋ a beteyaata baake le. Woto moo morondiŋ, i be dookuu dulaa wo dookuu dulaa, i be feŋ wo feŋ niŋ ke kaŋ doroŋ, i ye a ke tiliŋo kono, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ komeŋ ko ñiŋ a kummaayaata baake le. Woto m be miŋ ke la doroŋ, we will just have a short commercial break.
Balaa ñuy dem ci break bi, dama lay dagg ndànk, damay delluwaat sama mbokk Facebook bi.
Waaw, nga nuyul ma.
Barke yonent bi, ki ñuy wax Saaj Aliou Kijere moom. Dama lay ooyee sa tur bi de. Xam nga maa lay sutura.
Waaw, soo buggee, soo
buggee. Kon nag Mister Kijere, ñu ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm ci Sahel Network, ànd ak kontaante ak mbégte, wax dëgg Yàlla, ci ànd bi nga xamante ne yaa ngi ko ànd ak Sahel Network fii ci capital, Banjul di capital. Di leen ñaan naka bu leen em ci seetaan bi, sama gars yi, bu leen em ci seetaan bi, waaye ngeen def li nga xamante ne moom mooy likeal ñu suñ programme bi, please. Ñu ngi leen ay ñaan loolu. Wax dëgg Yàlla, appreciate nañ seetaan bu rafet bi nga xamante ne yéen a ñu koy seetaan. Kon duñ def lu may rek am a very short break and we will be right back.